Salaamaaleykum mbokk yeeg xarit yi, mbokku internet yi di safo di seetaan Cap TV, Malcom Xibaar, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. Tey nag ñu ngi fii ci diwaanu Niaga, nekk ci commune Tivaouane Peulh Niaga Niakoulrab, nekk en même temps fii ci région wu Dakar. Comme ni nga ko xamee, tey nag ñu daal di doxantu fii pour daal di Sekk ak waxtaan ñenn si askan boo xam ne ñu ngi yeewoo fii Niaga. Ñu leen di laaj tey jii nii nan la ñuy dundee wàllum ñàkkum ndox bi. Comme ni nga ko xamee, kon que actualité la, Sénégal doon amal waxtaan fële ca Diamniadio, waxtaan boo xam ne ñu ngi ko duppee neuvième forum mondial de l'eau. Ñu doon waxtaan ak ay experts, lépp loo xamante ne jàpp nañ ni war nañ ko war a mën a def ngir ndox mën a naat si askan bi, képp fépp fu doomu aadama nekk ci biir àdduna mën a am ndox, rawat na fii ci Sénégal. Naka noonu kon ko tey jii nii, comme ni ngeen ko xamee, commune Tivaouane Peulh Niaga Niakoulrab nekk na commune boo xamante ni en tout cas am na jafe-jafe lool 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 si wàllum ndox. Moo tax tey jii nii Malcom Xibaar ak Cap TV daal di intéressé wu, daal di ñëw fii pour sëkk ak waxtaan si ñenn si askan boo xamante ne tey jii ñu ngi fii si Niaga. Ñoom ñu wax ñu nan lañ siy dundee, nan la ñuy dundee boobu lay jafe-jafe, parce que yàgg jot ngeen dégg ni si ay jamono tey jii nii doot ay collectif doon na juddu fële ca Tivaouane Peulh pour daal di kaas loo xamante ni lépp loo xamante ne wàllum ñàkkum ndox la, ngir artu askan bi, artu gouvernement bi, ngir ñu daal leen jàppale si seen ay jafe-jafe yooyu. Moo tax tey jii nii encore une fois la votre chaîne Malcom Xibaar, Cap TV daal doxantu fii pour daal leen dëttal ab reportage, dëkk micro ñenn si askan bi pour ñu wax ñu ana yan jafe-jafe la ñu am si wàllum ñàkkum ndox bi. Ñuy espérer aussi tamit ginnaaw reportage bi ñu ko war a dégg dinañ ko dégg, ngir encore une fois ñu ñëw dimbali leen ngir fexeel ñoom askan boobu ñuy am ndoxum robinet comme nu ko askan bi wala ñenn si gouvernant yi daal di toogee fële sa Diamniadio daal di koy waxtaanee. Donc tey jii nii loolu loon xam naa dañuy dugg si askan bi, toog daal di leen dëkk suñu ay micro, laal leen ñu xamal ñu tey jii nii ñoom ana lan xalaat ak yan jafe-jafe lañ am si wàllum ndox bi fii ci commune Tivaouane Peulh Niaga Niakoulrab. Ayca mbokku internet Cap TV, Malcom Xibaar, comme ni ngeen ko gisee si reportage bi nga xam ne dikkal na leen ko fii ci commune Tivaouane Peulh Niaga Niakoulrab ci wàllum ndox bi nga xamante ni ñu ngi koy waxtaane fii ci Sénégal ak àdduna wërngal këpp, muy neuvième édition boo xamante ne forum mondial de l'eau la. Tey nag ñu daal di woon doxantu encore une fois fii ci commune bi, rawat na fii ci gox bi ñuy naan Niaga. Niaga yaakaar naa quartier Nourel. Ñu daal di fekk fii si suñu ay yaay booy, ñoom te ñu bëgg leen laaj tey jii nii am na nan la ñu gisee boobu la waxtaan ak tey jii nii seen ñàkkum ndox fan lañ si toll, parce que nekk na commune boo xamante wala gox boo xamante ne yàgg nañ di joytu ñàkkum ndox, parce que tey jii nii comme ni ma leen ko waxee dans l'introduction, commune Tivaouane Peulh Niaga dafa bokk ci région wu Dakar, waaye nekk na en tout cas commune boo xamante ne tumuranke na lool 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 si wàllum ndox. Ba tax na tey jii ñu daal di ñëw fii pour dëkk leen suñu ay micro, ñoom ñu wax ñu fan lañ toll si wàllum ñàkkum ndox bi ak ñàkkum ndox bi tamit nan la leen mën a empêcher ñu mën a dund dund boo xamante ne c'est paisible. Comme on dit, l'eau c'est une source de vie, mais il paraît que ñoom tey jii nii loolu pour am ndox nekk na ay jafe-jafe yoo xamante ni daal na leen sonal lool. Tey jii nii ma ñëw fii fekk leen fi, kii nekk sa maître, nekk seen nar a nekk seen porte parole, xam naa nar sekk moo waxtaan pour ñu wax ñu ñoom tey jii jigéen ñu fi nekk nan la ñuy dundee ñàkkum ndox bu nekk seen gox bi, rawat na seen quartier bi nii. Maman, ñu ngi lay nuyu di la bàyyi nga nuyoog mbokku téléspectateurs yi.
Waaw, maa ngi leen di fay, di rafetlu seen teewaay fii, ndax jotaay bi moom soxla nañ ko. Waaw, dañuy woote wëllu nag, te kuy yuuxu nag fa nga yaakaar wëllu fa ngay jëmale sa gémmiñ. Kon nag kontaan nañ ci seen teew fii. Fii daal suñ problème fondamental mooy ndox. Waaw, comme ni nga waxee, l'eau mooy source de vie. Jigéen moom boo xëyee amoo ndox sa kër, sa liggéey yëpp ay paralysé, mënoo def dara. Soo amulee ndox, sa benn activité du dox. Foog nga am ndox, war nga sang sa doom mu jàngi, war nga xëy julli, war nga xëy raxas say bool, war nga defar sa kër, war nga togg, war nga fóot. Te loolu yëpp nag ndox moo koy def. Waaw, à quelques kilomètres de Dakar, Niaga soriwul Dakar, ci région Dakar la bokk, mais ñun ñu ca fin fond du Sénégal sax ñoo ñu tane. Li ñuy dund métti na lool, ñun ñu ngi mel ni ay villageois. Ba léegi ñu ñoo dese root teen, di jukki teen, teg ci charrette, Niaga moo ko dese. Ah, ci dëkk boo xam ne yow nee nañ yow ci région de Dakar nga bokk, xam nga loolu c'est anormal. Ndox daal mooy suñu problème, ku ñu ci mën a dimbale ñu ngi lay xaar. Ndox daal mooy suñu problème, ndox mooy suñu problème, ndox mooy suñu problème. Waaw, ñàkk nañu ndox, bu ñu xëyee suba suñu activité yëpp ay taxaw. Root nañoo roota roota root ba amatuñu ay karaw bopp, suñu faar yaa ngi métti, jukki nañuy teen ba suñu loxo wow koŋ. Borne fontaine Niaga rek la des. Dëkk boo dem ñëpp am nañ robinet seen biir kër, waaye ñun kenn amul robinet. Ñu ngi ci teen yi, ñu ngi ci ndox mi. Reen saay robinet yi xëy indi la ndox mu kenn xamul nu mu mel, te benn robinet moo am ci koñ bi, ñëpp bu ñu xëyee fa la ñuy wutali, ñeneen ñi dem ci teen ba.
Waaw, bu teen bi rootee ba teen bi jeex, nga taxaw di xaar ba ndox ñëwaat, loolu sa liggéey yëpp tardé. Loolu tamit c'est pas intéressant. Ndox daal mooy suñu problème, kuñ ci mën a dimbale. Waaw, ñëpp a ko jooy nag, ñëpp a ko jooy.
Est-ce que tey jii nii ginnaaw ba ngeen dëkkee fii ba léegi, est-ce que jàpp ngeen ay autorités yoo xamante ne seen liggéey si loolu la màcc wàllum ndox, est-ce que daal nañ fi leen seet si pour daal di waxtaan leen pour gën a xam seen jafe-jafe tey jii nii ndox la, pour ñu daal di si indi ay saafara ba ngeen fi dëkk see ba léegi?
Fii daal yenn saa yi autorité ñëw fi nax ñu, jël ay mesures mesuré, wax wax wax, ñu toog di xaar, waxi kese, duñ gis. Buñ demee lañ leen di gëj a gis. Chaque jour nag autorité ñëw fi, bu ñu bëggee dara moom di nga leen gis, ñu ñëw mesurer la, promettre la, laaj la say dossier nga joxe, nga dem toog di xaar, doo gis dara. Xaw ma nag affaire bi fan la cangee, waaye daal président Macky Sall mi nga xam ne moom mooy président de la République du Sénégal, moom war a saafaral jàngoro sénégalais yi. Ñun ci Sénégal lañ bokk, ay sénégalais lañu, moom moo ñu war a dimbale. Bu ñu booleeg ministre de l'eau, xaw ma ministre de l'hydraulique, mu ñoo jàppale ñu. Waaw, parce que fii autorité bu fi mënti nekk dimbale saafaralu ko. Waaw, te ñu ngi fii bëgg a yàgg nag.
Bàyyi ngeen ni fan yi ñu weesu ginnaaw Sénégal doon nañu amal waxtaan ci wàllum ndox, ñu tuddee ko neuvième édition boo xam te ne Forum mondial de l'eau. Est-ce que tey jii nii commune Tivaouane Peulh Niaga Niakhar jàpp ngeen si tey jii nii am ngeen si présence, wala seen ay maire wala nit ñoo xam te ne tabb nañ leen fi, ñëw nañ def ay contre forum wala pour waxtaan leen xam ne tey jii nii Sénégal mu ngi dalal ay kàngam yu mag ci wàllum waxtaanee jafe-jafe ndox? Est-ce que tey jii nii yéen gis ngeen seen bopp, yéen ñi nekk fii ci commune bi, rawatina ci quartier bi?
Forum boobu daal ñun dégg lañ ci am, seetaan nañ ko ci télé bi, gis nañ journal ñu naan forum de l'eau, forum de l'eau. Ñun nag dafa mel ni bokkuñ Sénégal. Ah, bu dee am nañ représentant tamit ñu yëguñu ko, yëguñu daal ku ñu fa représenté. Xam nañ ni daal forum am na, ay président ñëw nañ fi, ñu ngi koy defee jam ñaajo, seetaan nañ ko journal, gis nañ ko. Waaye comme ñàgg am na fa représentant moom wóoruñu. Ñun xawma suñuy autorité lan la ñuy jëriñ, suñuy autorité moom gisuñu leen, wax dëgg Yàlla. Bu fa amee yéen man yëguma ko.
D'accord, ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Waa kay, jërëjëf, di leen ñaanaat daal ngeen gën ñoo jàppale ci lii, comme yéen yéenee suñuy bët, yéenee suñuy tànk, fu waat askan bi mënta yegg yéene fay yegg. Lii moom suñu problème la, doléance principale, problème fondamental bi ñu am ñun waa Niague, rawatina quartier Mourel, mooy ndox. Lu ngeen ñu ci mën a jàppale, ñu gërëm leen, sant leen.
Njaayeen sax si kaw ñu ngi jooy ndox, waa diggante Sokaabeeg Ñàgg ñu ngi jooy ndox, ndox mi ñëpp a koy jooy. Man dañuy ñaan nag ngir ndimbal te Yàlla rek tax ñu dimbali ñu nag, may ñu ndox. Ndox lañ bëgg, ndax ndox ko amul doo man dara. Koor gi di ñëw mënuñoo boole or ak jukki teen, mënuñoo boole or ak yeb si ay sareet. Boo bëggee 100 boo jox sa ndékki, bëgg jox 100 boo fayee sareet, day métti si ñun. Dimbali leen ñu ngir Yàlla, ñun ndox la ñuy ñaan. Sonn bi daal, coono bi daal mu ngi nii, sonn nan, yéen leen ko mat seen loxo, yéen ko teg seen loxo, sonn nan loolu nag, loolu la ñu amoon lu ñuy wax.
Mbokku téléspectateurs yi, internet yi, comme ni ngeen ko gisee, gis ngeen ni tey jii nii jigéen ñu Niaga ñu ngi nii di ñu xamal ñoom nan la ñuy dundee fii seen ñàkkum ndox. Gis ngeen tey jii nii ñoom ñëpp daal nañu wax ni tey jii ñu ëpp si ñoom en tout cas xamal nañu ñoom amuñu ay robinet, nekkuñu di naan ndoxum robinet. Tey jii nii pour ñu mën a jëfandikoo ndox, il faut que ñu tey jii ñëw ba ci teen bi daal di jukki. Ñu won ñu tey jii nii tamit ñoom tamit si yan condition la ñuy jukkee teen bi. Moo tey jii ñu daal di doxantu encore une fois fii ba ci teen bi pour daal di leen koy won, pour daal di leen xamal tey jii nii ñoom tamit ay si yan anam en tout cas la ñu nekk di uutee ndox, mu nekk anam yoo xam te en tout cas mucc na ayib, métti na lool. Tey jii nii ma fekkoon si suñu yaay bii nii mu fiy jukki, ma koy laaj moom nan lay dundee loolu. Yaay booy, ñu fekk la fii ngay jukki si teen bi.
Waaw.
Ñu bëggoon xam yéen na ngeen koy dundee. Chaque jour ngeen di yeewu di jukki au lieu que am ngeen am ay robinet.
Balaa maa xëy damay root ba pare soog a ñëwaat, mbaa ma dem ba ñëw soog a root. Danaa root fii lu mot 35 paan mbaa 6 paan mu yóbbu sama kër. Te maa ngi dëkk ci wetu forêt ba fële ci gannaaw, foofu laa dëkk, foofu laa koy roote toujours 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 toujours, ñëw ba fii di root. Xam nga ne dafa métti.
Maanaam bu ma comprendre, saay boo soxlee ndox nga am yitte woon ndox, il faut nga ñëw ba fii jukki.
Il faut ma ñëw ba fii root ko, il faut ma ñëw ba fii ba root ko. Bon nag dama bëgg rek te Yàlla Yenu yóbbu sama kër, yenu yóbbu sama kër, maak samay waa kër ñu di koy utiliser.
Di koy encore yenu yóbbu sa kër.
Du am 2 fan, du am 3 fan, mu jeekaat ma ñëwaat fii. Benn fan lay ñëw ma jeekaat fii. Maa ngi kiyee fii ba Kër Massar, ñibbi si ñëwaat fii di root. Xam nga loolu neexul, xam nga loolu dafa métti. Ah, xam nga loolu neexul. Sama mag dafa génn, sama mag moom ci këram laa nekk instant yi nii. Dama bëgg ngeen jàppale ma ci te Yàlla tax, ngeen indil ñu robinet ci kër ga, ndax ba mu ñëwee kayee ba wàcca mu noppaliku.
Léegi looy ñaan nguur gi, état bi tey jii nii ñu xam leen, ngeen xamal leen tey jii ñu fi nekk amoo leen ndox, lan nga leen di ñaan?
Dañu leen di ñaan rek te Yàlla tax. Te ñun dañoo sonn ci root bi, dañoo sonn ci rootaan bi. Nañu dimbale te Yàlla tax, ndox la ñu soxla. Bu ñu amee état bi may ñu ndox, ndox la ñu soxla. Te bu buggee na am ci ñun, nañu wutal ndox. Saa bu ñu wooyee ñu dem wuy su ko, loolu kese la.
Loolu laa amoon ci li ma ci wax, wax naa ko ci.
Mbokk internet yi, jusqu'à présent ñu ngi fii ci Niague. Tey ma taxawal fii nag ku ñuy wax Vieux Sané, nekk père de famille, nekk nit ko xam te en tout cas si gox bi fii la dëkk. Moom tamit ñu ko bëggoon laaj tey jii nii moom nan la dundee jafe-jafe boo xamante ni ñenn si jigéen ñi yoo xamante ni daal nañ koy souligner fii si commune bi si wàllum ñàkk ndox bi. En tout cas Vieux, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di la bàyyi nga nuyoog vite fait ak mbokku internet yi.
Effectivement Malcolm, maa ngi leen di ziar bu baax, di leen nuyu, di leen ñaanal Yàlla te di ko sàkku ci yéen itam. Di am mbégte, kontaante vraiment ci seen visite bi nga xam ne tey rendre ngeen ñu ko tey.
D'accord Vieux, ñu daal di ñëw fii daal di waxtaanee jafe-jafe ndox. Comme que ni ñu ko gisee fan yi ñu génn, Sénégal daal dina am neuvième forum mondial de l'eau. Ñu daal di waxtaanee ndox ngir que ndox tey jii nii képp ku nekk si àdduna bi, pour mu bañati am jafe-jafe pour am ndox. Mais tey jii nii ñu ngi fii ci commune Tivaouane Peulh Niaga, encore une fois nekk fii si Niague. Waaye ñu gis ni tey jii nii commune bi dafa bokk ci région wu Dakar. Waaye nekk commune boo xam te ne dafa tumranke lool ngir am ndox. Mu nekk daal commune boo xam te pour nga gis fi ndox bu ndoxum robinet lu jafe la.
Waaw, effectivement commune bi am nañu problème mu ndox. Am nañ jafe-jafe ndox te mu ngi bëgg a yàgg. Mu ngi bëgg a durer quand même. Quartier yi boo xoolee pratiquement Niague, presque quartier yi li jege tali bi rek mooy am ndox. Boo xoolee ñu ngi fii quartier Mourel. Fii ma taxaw nii, gis nga robinet bi fi mu toll, fii la tuyau bi yem. Donc kër yi ci ginnaaw, li ci ginnaaw lépp ëpp na quartier te pourtant tuyau bi yeggu fa, amuñu ndox. Boo demee fu mel ni Aslem, li ko dalee Aslem 3 dem na ba Kole ba sës ak cité Sokabek, ndox amu fa. Boo demee fu mel ni Pikine, am na quartier bu ñuy wax Pikine Pëlga, foofu aussi ndox mi yeggu fa, tuyau bi yeggul foofu. Boo demee Njaayeen noonu, dégg nga, nga dem Faaleen kazalika. Je pense que ne ñu ngi jooytu ndox yàgg na trop.
Li ci est-ce que tey fii am na comme genre ay kuréel wala ay collectif yoo xam te ni en tout cas daan nañu boole seen doole pour daal di taxaw ngir xeex loolu, ngir que aska ñu jiite daal di xam loolu pour gën a mën a indi leen saafara?
Waaw, loolu de bu dee am na fi, yëguma ko. Gisaguma fi kenn koo xam ne jug na ne dafay def collectif, créer collectif pour ñu xeex jëm wàllu wuti ndox wala yu demee noonu. Bu dee am na, yëguma ko. Franchement parler. Li ma fi xam daal mooy population yoo xamante ni si ñu ngi dund ay jafe-jafe pour am ndox. Jigéen ñi bu ñu xëyee la ñu njëkk a def mooy dem teen barooti. Néew na lool, néew na ay kër yoo xamante ni si dañuy sangoo ndox robinet. Presque ndoxu robinet naan rek lañ ci am. Mais bu ñu bëggee sangu.
Est-ce que loolu ñëpp am nañ possibilité boobu tamit di am ndoxum robinet di ko pour naan? Est-ce que ñëpp am nañ boobu possibilité fii?
Non, ñëpp amuñu possibilité boobu. Boo xoolee tey am na ñoo xamante ni si dañuy remuer ciel et terre pour ñu mën a am benn bidon 20 litres boo xam ne dañ koy économiser pour di ci naan. Am na fii ci secteur bi, du fi jeex. Parce que xam nga aussi vraiment am na ñoo xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw. Donc am na loo xam ne mënuñu ko mënul yomb si ñoom. Moo tax may la bëri na fi ñoo xamante ni si ndoxu robinet naan rek lañ ci am. Te li ñuy naan sax dañ koy économiser. Moo tax may la néew na ay kër yoo xam ne dañuy sangoo ndoxu robinet. Ñëpp teen, ndoxu teen la ñuy sangoo, ndoxu teen la ñuy raxasee, ndoxu teen la ñuy defee lépp. Tu vois, parce que problème mu ndox dañ ko am. Boo amul robinet, amuloo ndoxu robinet, mënuloo utiliser ndox comme ni nga ko bëggee quoi. Waaw.
D'accord. Léegi ana lan ngeen di xaar ci askan bi, rawatina ngeen am ay gouvernants yoo xamante ne ay élus locaux lañ certes tamit, xëy na ñoom seen lu leen dénk dénkuñu leen ci wàllum indim ndox et cetera, loolu tamit dañ koy notifier. Tey jii nii est-ce que jàpp nga ni ñoom am nañ benn taxawaay bu ñu taxaw pour daal di gën a alléger la souffrance boo xamante ne askan bi ñu ngi koy dund ngir daal di mën a am accès à l'eau?
Waaw, xam nga boo xoolee fii la ñu fi gisoon, la ñu fi am mooy benn bonne volonté la ñu fi gisoon. Moo doon maye ay pompe. Moo doon maye ay pompe ñu si mun di root. Bon, à part bonne volonté boobu, gisuñu keneen koo xamante ne si vraiment mu doon nañu taxawu ci wàllu ndox. Ndox mi presque yéen lañ ko mujjee wax. Dañ koo jooytoo jooytoo ba mujjee gi dañoo mujjee noppi. Ñenn ñi na ma Yàlla baal. Mais suñu waxee dëgg rek dañoo rëccule.
Ndax ñoo doon def ay promesse naan ñu ngi créer, ñu ngi koy dox, ñu ngi koy wax branchement sociaux dina am. Bon, ba tey jii ba fi ma toog di wax ak yow, branchement sociaux amul. Dégg nga, te man même bu branchement sociaux amul, mais nañu indi tuyau yi, dugal tuyau yi fépp fu tuyau war a dugg na fa dugg. Bu ko defee borom kër gi dina mën a kërti kërti góorgóorlu ba def demande brancher boppam. Mais boo defee demande ñu ne la tuyau bi yeggul sa koñ, n'est-ce pas, mënuloo am ndox. Même suñ deful branchement sociaux, mais nañ ñu dimbali tuyau yi dugg. Bu tuyau yi duggee, quartier bu si nekk fa tuyau war a egg mu yegg fa. Fu doomu aadama nekk rek tuyau ndox bi war na fa yegg. Léegi nag moom boor boo dootul mën a joytu ne amul ndox. Su amul ndox su boobaa ci moom lay doon, xëy na mun na ñàkk moyen yu mu wuti jee ndox. Mais quand même au moins ba tuyau bi jege na ko, dina mën a dem defi demande am ndox ci këram.
Yaakaar naa loolu am na solo. Ñu bàyyi la juste, xam naa looy tàggoo ak li ngay message bi ngay lancé yoo xam te ne muy autorité yoo xam te ne en tout cas ñoom la ñu jagleel lépp loo xam ne tey jii nii wàllum ndox la, assainissement, quelque chose comme ça, pour gars yi gën a mën a am ndox.
Waaw Malcolm, maa ngi lay remercier bu baax a baax. Fi may tàggoo rek moo di am nañ ay écho ci forum bi nga xam ne le président Macky Sall doon na ko def. Ma yaakaar ne rek tollootuñ ci jamonoy théorie, dañoo soxla pratique. Donc nañu dugg ci biir dëkk bi, nañu dugg ci, nañu wàcc ci population bi, jéem a def pratique. Théorie nañu ba sonn, nañu ñëw def pratique bu fekkee ne liggéey la ñu bëgg. Am na ñoo xam ne nee nañ dañuy ñaan, mais man ñaanuma leen, ñaanuma gouvernement bi ñu indil ñu ndox, parce que seen devoir la. Dañ leen a fal pour loolu. Président Macky Sall faluñu ko woon ba pare wëlbatiku di ko ñaan pour mu ñëw jàppale ñu si ndox. Keneen kum ci mënti doon, faluñu la fa nga nekk ba pare wëlbatiku di la ñaan pour nga ñëw jàppale ñu, dañ la fal pour nga liggéeyal ñu. Kon donc dama koy exiger na def devoir am. Devoir am mooy lan? Mooy wàcc ci population bi, fenn fu ci nekk lam fa war a def mu def ko fa. Bien que nag mënta def lépp, xam nañ lool bu baax a baax, mais quand même na def le minimum.
D'accord.
Donc di leen remercier bu baax a baax, di leen jaajëfal vraiment, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.